Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Tey ji nag, boo leen gisee image bi lay xam ne ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Prince Bouba, l'enfant chéri de Joal, nekk jëmm ji nga xamante ne ràññee nañu ko lool lu yëngu ci wàllum TikTok. Tey ji ñu fas yéene am ak moom waxtaan ci dundam, ndax ñu bëri ñu ngay gis, amaana xamuñu moom mooy kan. Ba ci coow li nga xamante ne am na fi, ñu bëri di ci àddu, ñi naan dëgg la, ñi naan dëgg. Moom ak jëmm joojee nekk ay xaritu benn bakken, ñu gën koo xam ci Ibrahima, di ko masaw dëkk ba foofee nga xamante ne moom moo di diwaanu Tiwaawan. Képp ku bëgg xam mbir mi na mu demee ak lan ak lan moo ci xew, toogal nga taaxiru li nga xamante ne moom moo di sunu bii la émission. Sans plus tarder, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Bouba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, di leen baal àq te di leen baalu àq ci weeru koor gi nga xamante ni weeru ngëneel la. Képp koo xamante ni def nañ la ci loo xamante ni tooñ nañ la, te même bu fekkee ne xamuñu ko, ñu ngi lay jéggalu te di la jéggal te di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ñu ñëpp.
Bouba, nuyooyu rafet na. Ginnaaw bañ la nuyoo, di la wax tamit ni kontaan nañ bu baax ci ganale bi nga xamante ne ganale nga ñu ko ci weeru koor bi de, ndax ñu bëri dañuy gis Bouba te xamuñu kan mooy Bouba. Tey buñ doon laaj kan mooy Bouba, lan nga ñuy wax?
Ah, Bouba moom, bu la nee kan mooy Bouba, Bouba ngi nii, koo xamante ni simple, tijjeeku, ñàkk problème, koo xamante ni foo ko fekk ci kaf, foo ree ak liggéey. Parce que boo ma xoolee, nga xool, nga dugg sama TikTok, surtout sama compte, di nga xam ne man sama contenu lépp la: divertissement, conseil d'amour. Man ñëpp laay fool, ñëpp laay kafal, parce que loolu mooy àdduna daal. Ku ma xamul rek moo mën a toog di wax ci man lu négatif, mais képp koo xamante ni jëflante na ak man, di nga xam ne kii nii nit ku ñàkk problème la, koo xamante ni àddunaam yëpp jàmm ak salaam la koy def, maanaam kaf ak nit ñi, reetaan ak nit ñi. Bouba daal, bu la nee Bouba daal, jàppal ne mooy ku simple, koo xam ne ku ñàkk caaxaan, macha Allah.
Gis nañ kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko, ñu gën la xam ci TikTok. Lan moo la dugal ci TikTok ak ban année nga dugg ci li nga xamante ne moom moo di TikTok?
Waa, TikTok moom yàgguma cee dugg, parce que boo xoolee TikTok, man seetaan laa ci amoon, comme di xool gars yi si TikTok bi ñu def ay challenge, genre affaire yooyu noonu. Du coup, vu que dama leen doon seetaan, benn jour ma ne xaaral man tam ma def challenge, commencé def sama benn vidéo, mu am juste 500 vues. Je me rappelle, mu am 500 vues, ma kontaan ne ci affaire yi neex na de. Donc boo defee vidéo, di nga am 500 personnes ñu lay gis. Léegi ci laa commencé def ay vidéo challenge yooyu noonu. Au moment donné, benn jour ma jékki-jékki ne xaaral, vu que xam daan naa fréquenté gars yi, xam naa tuuti ci amour ak xam naa tuuti gars yi lu seen dund, seen vie genre, ma ne xaaral ma def conseil d'amour. Léegi du coup fa laa commencé def samay vidéo conseil d'amour. Léegi ma gis ne tellement que mu ngi percé, parfois dama doon wax sax nit naan kii xanaa man lay waxal, parce que li may wax moom si boppam da koy xam. Ma ne xaaral ma continuer sama conseil d'amour yi. Mun naa ne loolu moo ma dugal ci TikTok.
Ba tey ci conseil d'amour yooyu noonu la ñuy wax, looloo indi coow li nga xam ne jamono bi ku ci nekk mu ngi ci àddu daal ki nga xamante ne moom moo di kii di Ibrahima. Jamono bi sax ñu doon jéem a jokkanteeg moom, mais mbir mi daf koo commencé waat tamit daanelaat ba mënut a wax jamono bi. Yow nag ngay doom dem, ñu bëri naan lu am la am lu amul. Tey jii boo doon wax ci mbir moom, lan nga ñuy wax?
Bon, xam nga Ibrahima nag, maa ngi koy nuyuwaale sax, sama waajooju noonu doon na koo xamante ni ku ñàkk caaxaan, koo xamante ni ci liggéey la xam ak jàppale fameem, surtout yaayam. Parce que cas boobu noonu gars yi di wax sax mooy affaire agression bi, vu que jigéen ñi moom lu ñu dugal, lu ñu dugg ñooñu si dugal. Benn xale bu jigéen la rek, xam naa copain bi dafa yaakaaroon ne Ibrahima day génn ak copine bi, moo tax mu ñëw ci kër gi, xam nga rek, agressé ko, dóor ko noonu ba gaañ ko, xoj ko. Xoj bu mu ko xoj sax moo waral bëtam boobu noonu deretal. Bañ ko agressé, ci lendemain bi daf ma woo téléphone ne ma: "Booy, man de dañ maa agressé." Je me rappelle, ci weeru koor bi la sax. Ne man dañ maa agressé. Ma ne ko: "Agressé?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne benn waaye daal moo ñëw ba sama gaale, dugg ci biir kër gi, yor paaka, jàpp ma, xoj, agressé, dóor ma ba may bëgg a dee, sàccul ci man dara. Ma ne ko: "Booy, loolu yéeme na de." Mu ne ma: "Waaw, noonu la demee." Ma ne ko: "Garaaw, léegi après man su ma xëyee dinaa ci def vidéo." Mu ne ma: "Non, non, jarul, jarul nga ci def vidéo, genre affaire yooyu noonu, parce que bëgguma gars yi xam ko, parce que su ma soo si defee vidéo, sama yaay mën na koo gis, te xam nga yaay nag nu mu mel ci doom, bu gisee doomam nu mu mel noonu, mën na koo traumatiser."
Kon pour ñi naan da ko doon def pour ut xaalis, kon avant loolu noonu yow waxoon nga ne kaama def si vidéo, moom mu ne non, non, bu ci def vidéo.
Bien sûr, parce que même man jour bu ma wooyee, Après agression bi, ci lendemain bi dafa ma woo téléphone ne ma, ba ma waxee agression bi, ma ne ko garaawul, léegi bàyyi ma def ci vidéo. Mu ne ma non non, bu ci def vidéo, parce que boo ci defee vidéo rek sama yaay mën na ko gis. Léegi ba mu waxee loolu, ma ne ko waa garaawul. Donc après si la toogee 2 jours deful vidéo. Xam nga tamit ay nit buñ la bëggee di la ñoo xam ne da la sopp di la seetaan, buñ toogee quelques jours gisuñ nga def vidéo, force dina la laaj ci jéem a xam ci loo nekk. Léegi vu que gars yi xam nañ sama relation ak moom, gars yi di ma woo téléphone chaque jour. Dama doon dem ba 3 heures du matin, nit daf may woo: "Prince, ana Ibrahima? Prince, ana Ibrahima? Gëj naa koo dégg." Genre ma ne leen ah, Ibrahima mu ngi si jàmm ak salaam, parce que vu que daf ma ne woon bëggul gars yi xam ko. Léegi après si lañ ko commencé woo moom tamit. Léegi ci la génnee def benn vidéo boobu noonu. Ba mu defee vidéo bi dañ ma doon agressé. Léegi après ci la créé ay polémiques yu bëri, parce que même ba ci ay tiktokeur, gis naa ay tiktokeur yoo xamante ni dañoo dem télécharger effet, maanaam utiliser effet bi ne kii nii day dóor. Gars yi commencé di utiliser effet beeg genre affaire yooyu noonu. Léegi loolu daf ma métti, parce que li ma méttee mooy man xam naa ne affaire bi maanaam right la quoi. Léegi su ma gisee ñeneen génn naan day dóor, genre affaire yooyu noonu, daf may métti. Léegi ci laa commencé def vidéo ne leen yéen kii nii xamee leen ko, xamee woo leen ko ci caaxaan. Kii maanaam bu doon sax dafa def vidéo wala soit mu def effet ne may leen ma lii wala jox leen ma lii, mën ngaa ne kii day dóor. Mais koo xamante ni laajul kenn dara, soxlawul daray nit, def vidéo pour leeral. Léegi ku si nekk naan ay lii, ay lii la ak effet la yu kenn xamul. Léegi loolu moo ko ci métti. Léegi moo tax mu def vidéo, parce que même ñi doon wax ne effet la, ñi nga xamante ni bon xamee nañ leen ci réseaux sociaux bi, Ibrahima daf leen a envoyé message, woo leen téléphone, envoyé leen vidéo normal. Léegi après ñoom ñëpp dañoo rus supprimer seen i vidéo parce que.
Kon Ibrahima daanaka yar bi ñuy wax ci moom lu am la, ndax tey bu doon keneen amaana mën na ko régler neneen nu bokkut ak loolu, ndax nit ki wax dara nga bëgg ko wax ni li ngay amul, li ngay wax amut, maanaam tey mënoon na indi beneen problème bu bokkut ak problème bi nga xamante ne moom lañ nekkee nii.
Bon, Ibrahima yaram foo ko natt weesu na ko. Man mii moo ma gën a yaru. Xam naa ne dama yaru, mais moo ma gën a yaru, parce que Ibrahima mën nga ko gis léegi nii mu ngi ci TikTok bi, soit di def ay vidéo genre, mais bu ngeen jàkkaarloo woon yéen ñaar, Ibrahima du siggi xool la. Wallaay ajib, moom boo ko nee jàkk da nga koy xam ci moom, du siggi xool nit. Donc kooku yaram foo ko natt rek weesu na ko, parce que tey jii nii la lam def la ko dal ba gars yi tourné di def naan ay lii la. Bu doon man mii la dal tey jii nii, nit ñi def loolu noonu, ñoo ko def yëpp, damay dal seen kaw, damay fu ma jaar dal seen kaw, comme li Ibrahima def man du ma ko def.
Mais sànq da nga wax lu am solo, muy daanaka yow li ngay def moom la Ibrahima def ak ñeneen ak ñeneen, muy maanaam conseil love yooyu noonu. Tey xale jigéen ñi ñoo bëgg lu ci mel ni maanaam ku leen di conseiller di wax seen relation. Est-ce que tamit parfois tamit yéen doo leen faral def yenn erreur de communication yi ba am ci yenn xale yu góor yi xam ne ni ñu bëggee day doy waar, waral ñeneen di attaqué?
Maanaam conseil love, erreur de communication amu ci.
Mais parce que xam nga tey nit ku nekk ak ni muy dundee relation. Tey bu ñu demee ba yenn tiktokers yi gis Ibrahima loolu dal ko, maanaam taxawuñ ko, ñu koy contrer ko, dafa mel ni am na haine bu dox ci li nga xamante ne moom mooy.
Maanaam boo déggee ma wax la loolu noonu, erreur amu ci. Dëgg neexul. Par la force boo waxee dëgg dina am ñoo xamante ni day mel ni boo xoolee Ibrahima, ñun xaw nañoo am différence tuuti, parce que man mun naa ñëw conseil ne léegi nii ñaan ñuy dund nii ngeen war a def, nii ngeen mën a def pour seen relation neex, parce que man maa ngi ci ñaari côté yëpp. Man mun naa jóg tey dal ci kaw xale yu jigéen ñi, suba mun naa xëy dal ci kaw xale yu góor ñi. Man ñoom ñëpp la. Te moom personnellement moom day défendre jigéen ñi, maanaam moom waa waxut ak dara góor ñi, moom jigéen ñi lay défendre.
Mais ñi ko attaqué bi mu defee vidéo pare, ñoo gis ni xale yu góor yi ñoo ci ëpp ñoo ko attaqué. Kon est-ce que tamit moom nekkul ni dafa am ñu bëri ñoo xamante ne la muy wax daf leen touché, moo wax tax ñu génn def vidéo ngir ne ko Ibrahima day arnaque? Parce que gisuñu kenn ku jigéen ku gis ni ku génn ni Ibrahima day arnaque.
Parce que ñun dañoo dëng.
Ñun ñoo dëng.
Ñun góor ñi dañoo dëng, qu'on se dit la vérité. Vu que ñun góor ñi dañoo dëng, te Ibrahima jigéen ñi lay défendre te xam na góor ñi, day mel ni tey jii nii man ma nekk ak benn xale bu jigéen boo xam ne soit dama ko xemem, nabu ma ko, genre li ma bëgg ci moom mooy mu may seet sama kër, même bu fekkee ne suñu première rencontre la. Léegi du coup Ibrahima bu génnee ne xale jigéen ñi, góor bu ngeen nekkee yéen ñaar, à chaque fois nga gis ko muy naan la seet si ma, seet si ma, seet si ma, kooku xamal ne daa am lu mu soxla ci yow. Xam nga kon su boobaa dëgg la, parce que man mii xale bi nobbu ma ko, mais dama ko xemem, bëgg naa mu seet si ma. Léegi man su ma déggee loolu noonu, damay naan Ibrahima mii daf may yàqal. Moo tax Ibrahima amul benn góor gi naan kii arrangé nañu, daf ñuy yàqal ngay wax, la ñuy yàqal lay wax.
Lii daf ko yàggoon moo xamante ne lu mu préparé la woon.
Non, ki ko def lii nii, peut-être boo xoolee am na xale góor yu bari yoo xamante ni am nañ compte rendu ak Ibrahima, mais ki ko def lii moom mun naa ne c'est personnel, parce que vu que nee na dafa fogoon ne Ibrahima dafa jël copinam, Parce que moom ñëw na di jéggalu. Ñëw na ba ci Ibrahima di ko jéggalu. Loolu moo lay wax ne la Ibrahima.
Mais xanaa Ibrahima dafa woon ay plainte wala genre bi affaire amee?
Non, Ibrahima ba affaire amee dafa dem police. Mais jour ba mu demee police, vu que dafa dem police bi wax ko ak foofu noonu, léegi gars yi nekk foofu noonu comme tardement yeeg yooyu noonu ak police bi liggéeyul. Parce que ba mu nee police liggéeyul sax, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne comme policiers yi ñoo deful seen devoir. Mais comme jour boobu noonu dafa ne comme policiers yi liggéeyuñ quoi. Léegi comme tardement boobu noonu nga xamante ni demal fii, génnal fii, demal fii, génnal fii, loo tax mu bàyyi mu sedd.
Léegi bi nag après ci la waa ji ñëw jéggalu ko.
Ci diggante bi nag après polémique bi, affaire yi ba mu dawee genre affaire yi ba waa ji xam ne carrément Ibrahima mi moo nekk ci yoon. Léegi ci loo ñëw jéggalu ko. Léegi li tax may wax ma lay wan yaru Ibrahima, day mel ni léegi man Prince Bouba nit def ma lii ba sama bët mel nii taneegul nga ñëw di ma jéggalu, ma jaar damay fayu.
Lan moo doon réaction Ibrahima?
Ah, réaction am dara, da koy jéggal rek pour wala ne.
Ay famille tamit kenn taxawul opposé si ne maanaam da koy faj wala yeneen genre?
Non, même pas, ne même pas, parce que Ibrahima boo xoolee sant Yàlla bu baax, parce que mu ngi commencé tane bu baax, parce que nee naa la ñun TikTok Yàlla daf ñoo may benn affaire. Tey man mënuma laa wax ñaata appel, wallahi azim, recevoir naa ay appel yoo xamante nii ñoo xam ne ñu ngi ba extérieur di ma woo téléphone: Ibrahima bu fekkee ne li ko dal ni na ñëw ma boole ko kii mu tane wala kaay ànd ko ak lii. Parce que l'autre fois maam moom ñu ngi toog, am na kuy naan sama nijaay mu ngi ci hôpital, xam ban hôpital bu nekk Tivaouane buy faj bët. Te avant moo woo Ibrahima, Ibrahima ci hôpital boobu la dem. Kon li lay war ne maanaam TikTokeur yi Yàlla suñu borom moo leen may loolu noonu, parce que ñi la bëgg, boo xoolee ñi lay bëgg yëpp ñu si nekk ku si nekk am nga. Tey jii nii man su ma feebaroon wax ko ci réseau bi, di nga dégg ku ne léegi nii Prince Bouba demal hôpital nangam, sama lii ngi fi. Wala tey mara day tàll su ma génn woon sama kër wax ko ci réseau bi, di nga gis ku la ne kaay ma fat la. Maanaam application TikTok si boppam dafa def loo xamante ne nii maanaam daf ñooy yóbbu foo xamante ni ñun fogeewuñ ko woon. Parce que boo xoolee ñun TikTok benn application la boo xam ne dañ koy jàppee woon divertissement foo, mais dafa dem ba dépasser suñu imagination.
Tey tamit yaa ngi wax lu am solo, moo di ci wàllum li nga xamante ni maanaam coach love mooy li ngeen def. Ibrahima tey jii li ko daal ñaanaluñu ko kenn, mais tey jii ndax mës nga si am genre menace wala yeneen genre yi nga xamante ne comme tey nit ki da ngay def dara, ku jigéen ki gis la, ndax am nañu bëri ñu jowaat la ñaari façon bëgg. Nit ki daf lay bëgg te Yàlla tax, mais nit ki daf lay bëgg ngir amour. Ndax tey mës nga si am tamit genre cas yu mel noonu, genre menace wala yu mel noonu?
Bon, boo xoolee man menace yi ma si jot a am mooy lan? Non, man dañ may naan soit ñu ne yàqal yàqal nga ma rek, yàqal nga ma lañ ma wax, yàqal nga ma.
Parfois envoyé message ne la yàq, xale yu góor yi la koy wax.
Waaw, parfois je me rappelle un jour mos naa dem Géejawaay, am bagage yu ma jaayoon foofu benn femme, dem di ko livrer. Ci tali bu ma taxaw rek la ma ay xale yu góor wër, ñoom ñëpp taxaw: mais Prince, da ñuy yàqal, yaa ngi ñuy yàqal, genre affaire yooyu noonu. Xam nga rek comme seen yooyu noonu ñu def naa ma da ñoo yàqal. Mais leen non, yàqalu ma leen, dëgg laa wax, parce que peut-être dëgg bi moo leen neexul rek. Mais loolu du si ñàkk menace di nga ko jot. Menace moom ak loo mënti def, surtout domaine boobu noonu, foo jaar di nga jot ay menaces. Loolu moom c'est obligatoire. Doo ko jot ci xale yu jigéen ñi, waaye xale yu góor ñi di nga ko ci jot. Parce que man je me rappelle am na si benn waay boo xam ne mas na ma saaga ndey, jékki-jékki rek saaga ma ndey. Wóor na Yàlla li, mais li Yàlla di def mu ñëw suñu salle, fekk jour boobu noonu maa fa nekk militaire, maa doon li entraîne gars yi. Ki ma saaga moo ñëw, man maa ko yor jour boobu noonu.
Te moom xàmmee, maanaam xam ne ne yow loolu saaga am déet?
Ba mu ñëwee ba mu yegsi laa ko xàmmee, mu xàmmee ma. Mu ne ma non, maa ngi jéggalu, vu que application la dañ doon ruube genre. Moo tax plupart réseaux sociaux yi ni ngay gis ñuy saaga ay xale yu ndaw yoo xamante ni 15 ans, ah 12 ans la ñuy am, seen parents yi jox leen autorisation ñu yor téléphone, lu leen neex la ñuy bind. Moo tax képp koo xamante ni yow yaa ngi def TikTok wala genre affaire yooyu noonu, saaga yooyu noonu bu mu la def dara, parce que ay xale yu ndaw la yoo xamante ni li ñuy def seen parents yi sax yëguñu ko. Réseau bi moom noonu la mel, parce que man mii di wax ak yow, ba may doog a TikTok, mënu ma laa wax ñaata compte TikTok laa supprimé. Bu du woon loolu noonu, kon heure bii nii maa ngi ay millions d'abonnés. Mais boo ma saaga woon rek, su ma déggoon benn duur rek daf may déranger ba damay supprimer compte bi. Mais ba ma demee ba découvrir, xam ne carrément ñi nga xamante ni ñooy toog seen ginnaaw écran di saaga, parce que plupart boo xoolee réseau bi yëpp ñi saaga noonu lañ mel. Kenn du si jàkkaarloog nit di ko dagal, sa ginnaaw téléphone ngay toog te bind li ngay bind, bàyyi mu dem. Te boo dajoon ki ngay saaga, ñeme woo koo saaga waat. Réseau bi moom moo mel noonu, moo demee noonu.
Daanaka émission bi mu ngi bëgg a jeex, dañuy daal di li nga xamante ne moom moo di déjà tàggatoo. Dañ lay daal di poser mooy question bu mujj. Tey ji lan mooy doon projet bu baax ci li nga xamante ne moom moo di ci TikTok bi? Ndax da nga koy gën a Defaraat ba yenn kàddu yoo xamante ne tey du gën a déranger benn kàddu wala menaces yooyu dootoo ko jotati, wa ilaa li nga xamante ni maanaam da ngay jéem a changé waat ca yeneen concept moom nga bëgg fas yéene indi.
Bon, TikTok nag, boo xoolee ñun, ku si mel ni nga xool ma léegi nga ne Prince Bouba wala Oumé Nero, genre bien vrai que ñu ngi si TikTok bi, mais TikTok du suñu liggéey. TikTok maanaam du suñu liggéey, passant la rek, mais dañoo yor suñu liggéey yoo xamante ni ci lañ nekk di xëy suba ak ngoon. Yaa ngi dégg, vu que TikTok am na lu ñuy apporter benn côté, parce que boo xoolee léegi dañoo dem ba liggéey yëpp, maanaam réseaux sociaux daa am lu mu ciy joué. Parce que man mi di wax ak yow, commerçant la, di jaay ay bagages, yor sama société bopp boo xamante ni maa ngi koy tuddee Prince Global Business, di jaay ay lépp laay jaay. Mais boo xoolee ci réseau bi la gën a mën a doxee, la gën a mën a focuser. Donc ñun TikTok mënatuñ koo bàyyi, parce que Yàlla daf ñoo jël ba pare dugal ñu ci xolu ñenn ñi. Moo tax mënuñoo jékki-jékki rek quitté. Tey jii nii boo xoolee, bu ñu éliminé woon TikTok sax, ñu ngi ak yeneen réseau yoo xamante ni dañ koy doxal, parce que suñ borom moo ñu xas ba jagleel loolu rek, mënatuñ ci daara. Moo tax dañuy continuer di ko def, di continuer di bégal gars yi, parce que tant que ñu ngi am tey jii, bu fekkoon ne 100 personnes, 99 yi yëpp dañ ñoo bañ, benn nit bi ñu ci bëgg, dinañ toog TikTok di ko bégal ba kooku maanaam xolam di sedd. Waaw, loolu moom duñ xaddi te duñu daw, duñu baax, du saaga, du leneen luy tax ñu bàyyi TikTok.
Sa kàddu gu mujj.
Bon, sama kàddu bu mujj nag lenn rek la tey wax gars yi nañu respecté ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di bëggal, parce que yombul nit koo xamante ni day jënd connexion boppam, yow jëndaloo ko connexion, TikTok fayu ko, mu toog ci réseau bi di def lu la neex, ngay kontaan. Parfois mu def, parfois sax nga gis léegi nii Prince Bouba bu jóg wax rek. Gars yi nañu respecté maanaam yenn tiktokers yi, ñi nga xamante ni dañuy jënd seen connexion, yow jëndaloo leen connexion, mais terewul dañoo jënd seen connexion di la bégal, ah, di la feccal, di reetaan, maanaam ngay divertir. Kooku yaakaar naa ne amoo fayam. Comme ni ma la koy waxee rek, parfois nga gis Prince Bouba bu jóg dem léegi kër Nero, wala soit mu jóg dem kër ñoom Sega, genre affaire yoonu nga dégg ñaan mooy ki day xaaraan demal takki jabar wala genre affaire yoonu, te xamuñ ne ñun tiktokers yëpp dañoo booloo. Tey man su ma toogee 4 jours ñëw ma ko ñoom Nero, wallaay ajim ummi day mer. Parfois daf may def dara sax, day jàpp ne carrément dama koo bàyyi, fekk ne bàyyiwuma ko, maa ngi samay liggéey, genre affaire yooyu. Damay toog sax gis nga kër ñoom Sega nu mu soree ak fi ma ne, parfois damay jóge ba fii nii dem kër ñoom Sega, terewul parfois damay bàyyi sama liggéey sax dem seeti ko. Parfois ñu jóge fii dem ci àll bi jaay, genre affaire yooyu noonu. Mais suñu relation moo demee noonu, parce que du caaxaan. Tey jii nii man sama papa gaañ na bu yàgg, dama yor kër, maanaam yor ay ñi nga xamante ne dañoo wekk sama ginnaaw, di xëy di leen dundal. Kon xam nga ne kon man mënuma xëy di si ay caaxaan genre yu kenn xamul. Donc ñun ñëpp am nañ leneen loo xamante ne war nañu, mais terewul ñu ngi toog di leen bëggal. Kon gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ak ñuy seetaan, maanaam jox leen cër tiktokeur yi, ngeen jox leen seen maanaam li ñu mérito, parce que ñoom yéen a tax ñuy def, ñuy sonn, parce que bu du woon ak yéen taluñu ko. Parce que tey ji bu ma doon def vidéo fekk amul vue, damay bàyyi, mais tant que ñu ngi may vue, damay xam ne am na ñoo xam ne li may def intéressé na leen. Donc di leen jox leen ñu cër, di ngeen xam ne ñun ak yéen ñëpp, ñu ñëpp benn lañ. Waaw, comme loolu daal laa xamoon, laa amoon loo xamante ni bëggoon naa leen koo lancer comme genre message.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi Allô Sénégal, lii moo nekkoon tey jii.